أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokki jullit ñi ak fu waay mën a nekk ci àdduna bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di ziyaare fii ci xadara bu màgg bi di xadara Njaasaan, ci ëtt suñu baay, suñu xalif, mu Cheikh al Bekkaay Ibnu Cheikh al Bekkaay Ibnu Cheikh bu Mohamed Kunta. Waaye ñu toog ak nag doomam, jarbaatam, di loxom, di léppam, muy porte parole sëñ Abdourahmane Kunta mu sëriñ Mohamed Buuna. Ñuy waajal bis boo xamante ni bis bu màgg la ca Mbuur, ci village bu ñuy wax Mbuleem, 7 kilomètres de Mbuur, di fa waajal bisu alquranul karim, nga xamante ni lépp ñoo ngi koy delloo ci alquran, ci daaray sëriñ Boubacar Kunta, ci ndigalu xalif bi Cheikh al Bekkaay Ibnu Cheikh al Bekkaay, ak ndigalu porte parole am sëñ Abdourahmane Kunta, ak ndigalu xalifa sëriñ Boubacar Kunta muy Cheikh Sidi Makhtar Kunta, ak mboolem seeni kilifa yi nga xamante ni ñoo ëmb daara ja, ëmb njaboot gi. Ñoo ngi leen di yëgal bis bu màgg boobu nga xamante ni mooy bisu alquran bi, di le 9 avril ca Mbuleem, incha allahu, ci ndigalu tamit sëriñ Amdi Kunta Maxtaar mi nga xamante ni moo fa toogal kilifa gi ci département ba yépp. Ñoo ngi koy yëgal ñëpp, di ci woo ñëpp. Programme ba na muy tëddee mooy bu ñu xëyee, incha allahu taala, dinañ jàng alquran 10 heures, di ko jàng ba midi jot. Fu midi jotee ñu arrêté jàng xatma bi, fekk kilifa yi bàyyi ko Ndànk, bàyyi ko Njaasaan, Guyet, Sanc Buuna, Dakar ak fépp fu waay mën a bàyyi ko yegg ci tànt ba, ñu jàng xatma bi. Bu ñu noppee jàng nafqu tiib fi salaat ala nabiyil habib, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu noppee sëriñ bi joxe kàddu xalifa bi. Bu ñu noppee ci loolu, ngoon gi ay conférence lay doon, incha allahu, ba 4 heures ñu jeexal jotaay ba. Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu daje fa ak jàmm. Lu tax nag ñuy def jotaay bi mooy daara jooju dañ ñu ko sancal, ñu bëgg nag yëkkati ko, tabax ko. Ñu ci ñaanaale tamit képp koo xamante ni Yàlla def na nga mën jàpp ci daara ji, nga jàpp ci ak na nga ci mën a jàppee. Ñu ci ndigalu xalif bi, ci ndigalu kilifa yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Leen di yëgalaat ni dinañ fa sargal ñetti kilifa yoo xamante ni seen dund yépp ci alquran la tënku woon, muy Cheikh bu Mohamed Baye bu, incha allahu dinañ ko fa sargal, jox ko wàcc waayam ci alquranul karim. Waaye tamit dinañ fa sargalaale ki nga xamante ni mooy Sëriñ Mohamed Kañaba, ñu xam ko xam Sëriñ Mohamed Kunta, te mu nekkoon ca Dakar di nitu alquran. Ñu ciy sargalaale tamit imaamu ratib bu Mbuur, Oustaz Papa Abdullahi Lay, moom tamit incha allahu ca bés ba dinañ ko fa sargal ndax taxawaay gi nga xamante ni amoon na ko ci alquran. Bis boobu tamit dañ ciy woo bépp daara boo xamante ni yaa ngi bokk ci ahlil kunti yu, moo xam mu nekk Ndànk, Njaasaan, Ndakaaru, Mbuur, fu mu mën a nekk rek ci département bi wara ca ci réew mi, ñoo ngi leen cay woo ñu ñëw teew fa, indaale seen xale boo xamante ni day jàng alquran, ñu déglu ko. Dana am tamit jàngkatu alquran bu mag bu fa ñëw, ñu koy wax Mohamed Ahmed Lo, muy bàyyi ko Louga, incha allahu taala. Bés ba daal lépp ci alquran lay dellu. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekk ko jàmm ci barke alquran, ci barke shahru ramadanul karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للعالمين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين، سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi beesalaat suñu nuyoo ci mbokk yi ñuy déglu ak ñuy seetaan, di jottali itam nuyoo xalifa bi di Cheikh al Becaye mu Cheikh al Becaye ak njabootu Kunti yépp nag, ndax jataay bu fasoo ci biir njaboot gi la ko fas ba gunge ko ba mu yegg, Suñu boroom la, waaye mi ngi ko jaarale itam ci ki nga xam ne tey moo ko nekkal ci boppu askanu Kunti yu muy Cheikh al Becaye. Kon ci loolu ki nga xam ne rakk la di xarit di Sëriñ Hamdi bu Sëriñ Boubacar Kunta ànd ak ñi mu àndal di Cheikh Bakary Faye ak Cheikh Gueye
Cheikh Bey, Chérif Ñang.
ak Chérif Ñang, suñu rakk dox ba yam ci muy Cheikh Sidi Yaxya. Ñoom ñu daje jataay bi ëmb leen, ñu war a wax ak njabootu lislaam bi fii ci réew mi ak ci bitim réew, wax leen bis boo xam ni bésu alquranul karim la. Wax naa ko léegi ci aaya bi ma jëkk a jàng. Yàlla wax ci alquran ni dana génne mbaa mu wàcce wala mu joxe ci alquran loo xam ni paj gu matale lay doon, ànd ak yërmande. Waaye li muy am am yërmande ak paj gi la muy mat mat, tooñkat yu mag yi nga xam ne dañoo dëddu Yàlla du def ak ñoom lu dul gën leen a alak, gën leen a sonal. Baatu shifaa'un nag bu ñëwee ci alquran dafa am solo, ndax su dee ci li ñu miin, feebar ku ko def dañ lay jox médicament, ordonnance lañ lay bindal nga jënd médicament bi. Médicament boobu boo demee ci arab la mu koy tudde mooy dawaa, mooy médicament. Médicament bu nekk dafa am feebar bu mu war a faj. Feebaru bopp mënta faj feebaru tànk, feebaru nopp itam du faj mukk feebaru bët. Waaye baatu shifa bi nga xam ne moom la alquran indi mooy wane ni lii nit waxu ko, Yàlla rek ko wax. Shifa ci arab mooy bépp jàngoro mu mën a doon tey laal doomu aadama mbaa muy laal luy dund da koy faj. Moo tax Yàlla wax ci alquran ni wàcc nañu ci biir alquran loo xam ne day faj bépp jàngoro ànd ak yërmande. Lii faj nag bépp jàngoro ba pare ànd ak yërmande, kuñ ci woo kala woo yaa ko war a sant, yaa ko war a gërëm, ndax am na lu mu loo bëggal. Kon nag nit ki dafay fexe di natt boppam. Démb paase na, dañ cee war a jàngat. Tey liggéey la, dañ cee war a liggéey lu ñuy jariñ. Suba mébét la, kenn xamul lu muy bindoo. Kon nag sa tey bu la ci Yàlla baaxee ba eggal la ci, nga yegg ci bés boobu, loo mënoon a jàpp bàyyi ko te ñëw wuy si alquranul karim. Yàlla nag su wootee boo ko wujjee am na loo xam ne dina la ko jox muy cadeau boo xam ne di nga ko mën a yóbbaale. Kon ñu ngi yëkkatiwaat suñu kàddu di dëgëral woote boobu muy le 9 incha allahu taala fële ci Mbuleem ca daara Sëriñ Boubacar Kunta. Képp ku ci mën dara it comme ni mu ko waxee def ko, ndax itam foofa gas nañ fa teen, ndox ma it ñëw na, alhamdulilahi rabbil alamin. Te loolu lépp ay jaami Yàlla yoo xam ni dañoo am volonté yu baax rek ñoo ko fa def. Ah, loolu it dafay sax incha allahu taala di leen jariñ ba ku ci demit sa bàmmeel loolu continuer di la jariñ. Kon ñoom itam yal na leen Yàlla fay. Su ko defee dinaa profité aussi pour waxaale rek ni bésu le 9 boobu bu dellu see mu tombeeg le 16 ci la CICES muy foire bi, ci la jagleel bés boo xam ne da ko tudde Cheikh Bou Kounta Mouhamed, Cheikh bu Mouhamed Kounta mi sanc Njaasaan. Bés boobu lañ ko jagleel fële ci foire ba. Bu ko defee foofu itam njàngum alquran dina fa am, waaye ay conférence aussi dina fa am. Te sëriñ baa ngi ñaan képp koo xam ne dégg na ko te nga mën ko rek, bu bés baa na la fa 11 heures fekk. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Bismillahi masha allah, bismillahi masha allah, bismillahi masha allah, la hawla wala quwwata, sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.